Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bay bay bay. Bay. Yow la nam.
Léegi dama lay respecté.
Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall. Aïcha bu teewee danañu wax. Mbay. Aïcha bu teewee danañu wax. Abdoul Aziz Ndiaye jël leen de ma tooñ fas yéene la yóbbu Makka. Ay sa rasul, sunu xol sedd na. Abdoul Aziz moo ñu yóbbu Makka. Makka lay sàppali. Den ñu fas yéene wër Kaaba gi. Walaay ndeysaan, Alaaji Cukkule, Alaaji sàppali. Góor gi, sama xol sedd na. Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka. Mak sàppali.
Buur.
Aïcha, yàlla na si jàmm sax ni.
Xale bu baax baax bàyyi tey bu baax jàng.
Oh.
Ay so. Sa bàjjen sama lépp. Alaaji Fatim Bakary.
Oh.
Tey dama xat. Sama rakk ji
Bu ma jox man, loo ma jox du ma ko laal. Demal ma ngi ñëw. Loo ma jox du ma ko laal. Loo ma jox du ma ko laal. Loo ma jox
Kii
Waaye Aïcha, Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka.
Sa ndey
Soda Bousso, Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka rek.
Dama ne aji sooda njëkk.
Damay dem umra.
Sama lépp.
Ay waay Aïcha.
Jërëjëf.
Ay waay Aïcha, sa chéri moo ma yóbbu Makka. Aïcha Rasoul, Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka ren. Jooy naa barki Rasoul may choc. Acca ma yeggali sa programme.
Alaaji Buur.
Waaye mu ne Abdoul Aziz nee naa ko Alaaji Buur teel bàyyi sàppali ca néeg Makka. Abdoul Aziz def na lu rëy. Wallaay ndeysaan. Bilaay yaay buur. Laa ilaaha illallaah.
25 ans. Yóbbu ñu bokkal ndey, yóbbu ñu bokkal baay, yóbbu ñu ma bokkal ndey, yóbbu ñu ma bokkal baay.
Bilaay Abdoul Aziz.
Xaritam njëkkewu ko ci deful benn samba àllar.
Laay déedéet.
Samba àllar.
Yaa ma bëgg ma bëgg te nëbbu ma ko de. Man ak yow 2011 ba suñu jër yàlla tey. Musoo ma xeeb, musoo ma soofantal, musoo ma ñàkk kersa. Léeg-léeg ma mer sax wax la loo xam sa yar laay xamee ni que sax maa tooñ. Heure bu ma ñëwee ci kër ga, barki Cheikh Al Khadim, dana jëflanteeg man, dana wax lanteeg man. Naa làmb ji bu leen neexee nañ ma féetaleeg moom, jël naa. Waaye nee leen ku ko songu daal, ku ko songu doo am ci moom ndam. Ndax li mu yéene nit ñi la ko Yàlla di fay.
Man mii dama yeddanteeg moom comme mag mu yeddante ak rakkam.
Oh, buur yaa ñàkk ñaan.
Lu mu dugg ma dugg ci.
Moo mën si man de.
Bu ko laal ma dal ca kaw, lu ko waay wax ma koy tontu la.
Oh, buur, buur, buur yaa ko de.
Chéri bëgg mu ñaaw.
Ba may dox di pënd daa toog xoolal yàgg ne ma dama jël moto.
Fonk Bëgg ko, Respecté ko, gëm ko.
Ñaari moto la ma jël. Ñaari moto.
Soo ko bëggul woon danañu ko wax.
Ñaari moto la boole si benn at jënd moto.
Soo ko faalewul woon danañu ko wax. Soo yoroon jikko ca kaw
Jëndal ma si ñaari moto. Lu muy def man lay woo. Lu muy def man.
Taala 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 ma caméra bi.
Waxal loo wax ci moom doyut.
Barki Serigne Fall.
Yaay ma sata.
Waaw, yaayu Ahmed Ndiaye.
Waaw, loo wax ci moom doyut.
Yaayu Babacar Ndiaye sama xarit bi.
Sama ndey ju baax ji.
Tubaarkalla, macha Allah, mi ngi nii toog, ma bëgg ko nag, Yàlla daf ma bëggal ko sama bopp, muy sama xarit. Te ba ma la bëggee du tey nag, nga xam ko, may ñëw sa kër di toog sa biir néeg di la fa fekk ngay waxtaan ak man. Barki Demba Ndiaye laa fa jógee, yàggul dara, Ahmed Ndiaye yëkkati ay yére olof yu bari may ma ko te yaa aw ci dara. Babacar Ndiaye moo ne ma sama yaay nee na Galas Bongo fu ma la gis naa la teral, yaa ko wax. Yàlla sa jàmm yàgg, Yàlla nga wér, Yàlla nga am jàmm. Adja Khady, Yàlla nga wér, Yàlla nga am jàmm. Yow nit ku baax nga, mag bu yaru nga. Barke Sëñ Fallou Mbacké, nit ku baax a ngi nii, ku yaru, koo xamante ni ñi mu jur ak ñi mu jurul ñëpp la yemale. Li ma lay wax nii lu ma leer, damay dugg këram heure bu ma neexee, mi ngi nii toog, maa ngi nii taxaw di wax, ndax kër gi dama fi yàgg, macha Allah. Ñii nekk sama xarit, nekk samay géer, ñii nekk samay jigéen. Waaw bay, xanaa gisoo li ma def? Xanaa gisoo li? Xoolal, xoolal li, ah lii turandoo bi kenn du moom Baye Ndiaye. Yàlla jàmmam yàgg. Sama yaay yi mooy sama xarit, yaayu Babacar Ndiaye, yaayu Babacar Ndiaye mu baax mi, yaayu Masata.
Laa mais Galas.
Waaw.
Galas moom moo tey nii nga def sa bisu xarit.
Waaw, nii ma def sama bisu xarit bii nag, tubaarkalla, macha Allah, képp ku xam Abdou Aziz Ala Ndiaye xam ni nit ku baax la, nit ku fonk nitam la, nit ku mën nitam la. Man Galas Bongo personnellement day sama xarit, nekk nit ku baax. Aziz mën na dimbali doomu aadama, Aziz mën na sonn ci nit, Aziz Ndiaye mën na nitam. Mbokk mi yaayam Baye Ala Ndiaye mu baax mi xam, tubaarkalla, macha Allah, ajaratu xujo joobay yaayam Malamine Fatim Bakary. Dama ni réew mi kum fi gënul gënoo ko.
Koy bi rëy na de.
Dama ni Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye, ku ñu gënul ci réew mi gënoo leen fi.
Mais li fi teew lépp ci ay personnalité, ci ay nit ñi am dignité, alors lan mooy lan te lan la leen Aziz tey ba tax tey mu ne leen ci Sénégalais yi?
Loolu day firnde ne Abdou Aziz Ala Ndiaye mooy Sénégal, tubaarkalla, macha Allah, ndax ñëpp la sekkal jàmm. Askan bi mu bokk kenn merewu ko, askan bi mu bokk kenn jéppiwu ko, te du sama alaar. Lépp lu mu dimbale doomu aadama yi si biti rek, fekk na njëkkee na ko ci biir famem. Nañ bàyyi wax du ñaaw ak yàq der. Loolu laa bëgg ñiy jug ci wax ci moom, nañ bàyyi wax du ñaaw ak yàq der, moo leen gën fuuf. Bokkul ak ñoom sax li mu def ci réew mi, moom ñu moom Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñoom defuñu ko. Mais nañ bàyyi wax du ñaaw. Moom liggéey la xam, ñàkk teel lu mu am teral nit ay mbokkam ak ñu ko Yàlla booleel, loolu la xam.
Wax ju ñaaw ji lan moo ko waral?
Soxor, soxor rek moo ko waral, soxor. Waaye nag kaay ma wax la, suul ker du ko tere feeñ, suul ker du ko tere feeñ, ndax suux lu mbër laa nga moom ma tëgg muy bëri daan ngay def. Abdou Aziz Ndiaye dañ ko xool nii, bàyyi ko nii, ndax am na ñaani waajur, kenn mënu ko téye. Mbokk mi daan bàyyi Ala Ndiaye mu baax, ci kaw la jëm. Maa la ko wax, xoolal jéem-jéem ba fi wax wax, xoolal wax wax ba fi.
Mais li ay wax ci moom lépp doy na waar.
Waaye dama ne borom day ju liggéey, ku ko laal am defet. Barke Serigne Fallou Mbacké, dama ne borom yaay ju liggéey, ku ko laal am defet. Abdou Aziz Ala Ndiaye jiitu ñu leen sànni karawaase, doot ñu ko dab. Mbokk mi yaay bàyyi Ala Ndiaye bu baax, sama xarit bi. Ñooñu déggalu ma la exemple la ci réew mi. Waaye Baye Aziz Ndiaye toj na réew mi. Ku tuddee doom ji Baye Ndiaye, Aziz moo mun lu baax, Aziz moo fonk rakam.
Mais jooy rëy na.
Barke Serigne Fallou Mbacké, Mais loolu dafa seddu xol.
Jooy na jooy rëy.
Aziz Ndiaye li mu def tey dugal na bii bu rëy rëy, tubaarkalla, macha Allah. Kuñ tuddee doom ji Baye Ala Ndiaye mu baax mi nga xamante ni bëggul ku lu Abdou Aziz Ndiaye. Baye boo séenee muy dem bul laajte ci li mu nekk, mooy lu neex Aziz rek si la Baye Ndiaye nekk, sama xarit boobu nga xamante ni day def te bëggul sax kenn du ko wax.
Ngon yeggale ko.
Dama ne kenn du njaayee nii.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.